Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net.
Asalaamaaleykum mbokk yi, 9 waxtu jot ca Côte d'Ivoire, jot itam cinquième fii ci studio Ale Momar Lo. Ñu dikk ak yéen ci xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc ci àttal. Bu ngeen taxiloo tuuti rek, ñu jukki leen li ci gën a fës. Bokk na ci ne ñeenti dëkk ca commune Médina Sabakh, Pape Mademba bi tey taal na leen ba noppi. Juróom-ñaari dëkk ba tey ca commune ba, liggéey ba door na ngir ñu yóbbu leen courant. Xayma koppar yenu fa yóbbu mu ngi toll ci 750 millions. Daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Te wetam, président conseil départemental bu Kaolack di Ahmed Youssouf Bengeloun, moom it daal dinay génne lu toll ko 15 million jëndale ko poste de santé bu Sam lii di ambulance bu méngoo ko jamono, mucc ayib. Yéeneem nag mooy Sam dàq ci Kaolack. Ahmed Youssouf Bengeloun, daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Ñaareelu fan wàccaayu gàmmu ko dëkk bu sell bii di Taïba Niassène, soxna Ngone Ndiaye ren dina ci dalal tey ji ay borom mi xam-xam, ay kàngam, kenn ci ñoom di Oustaz Alioune Seck ak Pape Mactar Diouf. Ca bitim réew, roppalaan bi Aline Badara Diop moom moo ko yore. Tàggat yaram daan ci ànd ak Serigne Moussa Kane. Li yéen kaay xëy tey ji daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé. Li lépp yembe mbokk yi, xibaar yi daal di buur, ñu ñaanalante wala tàlloolu ñu dikk ak yéen ci atal gi xam fàcc gi gannaaw bàkk bi lay doon.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.
Dal leen ak jàmm mbokk yi ci bile jotaay xibaar. Yéen ñi taamu Alfayda, la référence internationale. Codou Seck, madame Keneme moom laa janool ci wàllu machine bi ngir dégg-dégg bi mën di leer. Nañ leen ko waxee noonu la ñu koy dooree. Juróom ñaari dëkk bokkee ci commune Médina Sabakh, ki nga xam ne nag moom mooy directeur général lu Senelec di Pape Mademba bi tey daal dina fay amal li nga xam ne rek moom mooy cérémonie de lancement wu liggéeyu ko courant ba ñu leen nar a yóbbul. Ñoom ñoo ne nag ñu bokk ci programme mu PAMASEN, waaye itam ñeenti dëkk moom daal dina ñuy jote ci seen courant ba taal nanu ko. Xayma koppar gi toll ci 750 millions. Aline Badara Diop.
Njiital Senelec Pape Mademba Bitèye mu amal nag ci ay fan yi ñu génn lancement des travaux d'électrification yu juróom-ñaari village nekk ci commune bu Médina Sabakh, wante tamit tàkkal courant bi ci ñeenti dëkk yoo xam ne ñu ngi nekk ci commune bu Médina Sabakh. Li ni mel nag doon mbégte ak contentement jaare ko seeni xar kanam. Pape Mademba Bitèye.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu ñu ñëwee tey jii nii ci commune Médina Sabakh, taal fii ñeenti dëkk yi nga xam ne moo nekk ci commune bi, mais également lancer travaux pour yeneen juróom-ñaari dëkk yi nga xam ne ñu ngi woon ci projet PAMASEL bi.
Askan bi ni mel kontaan la ñu def ginnaaw bi nga xamante ni courant bi tàkk na ci seeni diwaan yooyu. Léegi ñu jàpp ne nag liggéey bi moom liggéey bu ama am solo la.
Mais tey Yàlla suturaal nañu, raaraan mu ngi am courant, bu amee ndox am, développement bi day gën a yomb, économiquement bi day gën a yomb.
Pape Mademba Bitèye dellusiwaat na ci koppar gu takku yi nga xamante ni def nañ ko ci programme bi ni mel.
Investissement bi toll na ci 750 millions yoo xam ne moom lañ def pour pouvoir électrifier loolu.
Maire bu commune bu Médina Sabakh di monsieur Ibrahima Niang di rafetlu bu baax a baax initiative bi ni mel.
Directeur, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Di gërëm seen équipe yëpp ñi ñu mujj a xam ñi jàpp ci projet bi nga xam ne moo ñëw fii nii tey. Tey mooy li nga xam ne kii lu ñuy wax waxaat ko, la répétition est pédagogique. Suñu mënoon tey ñun ñëpp dañ naan ko ñu ngi lay gërëm di ko wir di ba suba. Loolu moo ñu fi andi ñun, ku nekk ak sa liggéey. Mais ñun tey di ko gërëm tey, suba, ginnaaw suba, ñun ñëpp ñu naan ko ñu ngi lay gërëm, waxoon nañ ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëmaat, waxaat nañ ko buñ ko mënoon di ko def ba président Macky Sall xam ne kii li mu ko dénk defal.
Ndaje bi ni mel nag ñu amaloon ko ci commune bu Médina Sabakh, bokk ci département bu Nioro. Waxtu bi ñu toll nag bari na loolu ay dëkk yoo xam ne ñu ngi bokk ci commune bi ni mel. Courant bi nag moom jote na fa.
Aline Badara Diop. Maire Médina Sabakh di Ibrahima Niang, na ko sëñ Mountakha defee rek noonu la ko defee moom itam, daal di koy jagleel ab cant ak ngërëm. Ñu teewlu ko ba tey ak Aline Badara Diop.
Ànd ak waa Djiliniar di wax alhamdulilah, waaye alhamdulilah ba ma tombeet may nekk maire, ñu am cette vieille doléance, ñëpp porté ko, Yàlla def mu sottee ci man. Bu projet commencé, dama naan borom dëkk programme nañ de, mais projet Yàlla moo koy sotti. Kon imam yi nga xam ne ñu ngi leen di sàkku chaque jour ñu nekk di ci wird sax, ñu ngi leen di gërëm. Ñi nga xam ne souvent dinañ oote ci rajo yi sax sànni xeer, message yooyu noonu ñuy jël dañ koy mën a capturer bu ñu taxawee DG ne ko lii rek moo tax nga dimbale ñu. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax a baax, ndax nag Yàlla dafa def ne tey su la fi Yàlla tegee, jafe-jafe yi lañ lay laaj, diñ ko laaj keneen. Ku la ko teggil dañ ciy sant Yàlla, mais ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Ma gërëm bu baax a baax le directeur général de la Sénélec, sëñ Mountakha Mbacké. Démb da koo gërëm, tey ma ñëw gërëm ko, Ousmane Gueye gërëm ko, Khadim gërëm ko, ñëpp gërëm ko. Kon ñëpp gërëm nañ ko, nañ ñaan Yàlla mu yokk ko, ndax bu yokkoo ñu yokk. Le DG est un homme effacé, efficace et ne N'était pas dans les détails. Les détails n'ont pas d'importance. Li am solo mooy suñu rek jafe-jafe, Yàlla jël ko andi ko fi. DG, maa ngi lay gërëm. Yàlla jox na la ndombo tànk ci dimbale Sénégal, dimbale ci Saloum, beneen sa loxo seen mbokku Saloum. Yàlla mënoon na la jox ndombo tànk nga koy xeexee ñu nekk Saloum, def loo ko. Amul projet buy ñëw ci commune bi te doo ko jaarale tey au niveau des municipalités, mu jàll ci maire yi, maire yi jël ko yóbbu ko ci dëkk yi. Nu ko kaa doon waxee, borom dëkk yi, projet yi ñëwee, ñun ba xasee ba jox équipe, équipe bu yóbbu ci dëkk pare nañ ci. Benn équipe mosul ñëw nañu dëkk bi xiif nañu, mar nañu wala manqué wuñu. Ñu ngi ci gërëm Macky Sall, rara bi moo ko fi def. Ñu ngi porter la plaidoirie pour que ñu def ko tali. Ñun ñëpp nañ ci nekk rek, dinañ nekk bu sottee fu mu nekk ñu jëm ne moo ko andi tey, courant bi andi na ko fi. Kon tey bu loolu weesoo, ñu gërëm le président Macky Sall.
Projet PADAES, BES, MCA ba ci américain yi, dëkk yi wër Médina Sabax yëpp bokk nañ ci yooyu les projet. Waaye itam ab poste haute tension daañu ko tabax foofee ca Wack Ngouna, ndax financement bi génn na. Moom Pape Mademba bi tey moo ko xamle.
Lii ñu def nag dafa méngóog vision bi nga xam ne moom la président tegoon, ndaxte daf ne bëgg na fii ak 2025 sénégalais fu mu munti nekk mu mun a accéder ci courant, maanaam ñu am lu ñuy wax accès universel à l'électricité. Loolu moo tax bu ngeen xoolee, maire bi wax na ko, Médina Sabax ñaari dëkk ñoo fi amoon courant. Léegi bu ñu xoolee projet ak programme yi ñu lancé yëpp, bu soobee Yàlla, en dehors de ñeenti dëkk yi ñu taal ak juróom-ñaar yi nga xam ne lancé nañ travaux yi, te lancé travaux yi mooy dëkk bu ngeen dem poteau yi yegg nañ fa. Dëkk yu nekk Médina Sabax yëpp ñu ngi ci projet ak programme yi des, maanaam projet MCA bi, projet ak américain yi, projet BEST ak PADAES bi nga xam ne Banque mondiale moo ko financé, te sélectionné nañ entreprise yi, te léegi ñu lancé waat travaux yi. Yooyu noonu dina permettre Médina Sabax am accès universel, maanaam dëkk yëpp dinañ am courant. Buñ fi ñëwee nag ak li ñu maire bi expliqué, wan nañu ne luy soxla courant dina bëri, te bu ñu xoolee courant bi ba léegi centrale Kahone lay jógee pour yegg si fii. Moo tax si suñu plan directeur ñu defar benn poste haute tension boo xam ne Wack Ngouna lañ koy def. Te occasion la pour man ma remercier sama frère le maire Lamine Dieng bi nga xam ne jox nañu terrain. Poste boobu aussi am nañ financement bi ak Vinci 2 bi nga xam ne signé nañ ko et mettre nañ ko en vigueur. Donc foofu tamit bientôt ñu lancer travaux yi, nga xam ne poste boobu su boobaa mooy jëlee courant bi Kahone, transformé waat ko, may ko doole bi nga xam ne dinañu mun a couvrir zone yi yëpp nekk ba Banjul. Kon dañuy wax rek ne dañuy sant Yàlla, di remercier également son excellence monsieur le président de la République, ndaxte vision bi leer na, jàppale nañu, dimbale nañu ba nga xam ne li ñu waroon mobiliser ci financement def nañ ko. Ba léegi bu ngeen ñëwee communes yu bëri ñu ngi wax accès universel. Médina Sabakh wax na ko, mais ci ginnaaw nii rek commune Dabali moom it am na accès universel, parce que dëkk yu fa nekk yëpp jox nañ ko courant. Kon loolu dañ ci sant Yàlla, di remercier population bi aussi, surtout les femmes, ndaxte gis nañ ne lii ñu ñëw def si nii tey, ñoom dañ ñu woon carrément ne ñoom lañ ko defal ak les jeunes. Te yooyu mooy cible yi nga xam ne moom le président ciblé ci projet et programme politique ak économique social yi ñu mu def yëpp pour Sénégal. Kon loolu dañ siy sant Yàlla bu baax.
Mu nekkoon directeur général Senelec di Pape Mademba Bitèye. Ca final ba mu doon amal ca goxam meeru Diya fa la fàttali kilifa yi dige yu jëm seen diggante ak yu dox seen diggante ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ŋànk nguur gi, muy ay kilifaam. Bokk na ci rek ministre Mansour Faye yore wàllu dem bekk dikk bi, ñu tàggale leen ak poussière, goudronné seen yoon ba mooy seen ak mbébét, sàkku itam ngir ñu baral seen loxo ci boobu lekk liggéey. Cheikh Tidiane Diagne.
Ndey ju réew bokk moomeel bu commune bu Diya dal di fàttali nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yi, rawatina jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug dem bekk dikk bi ci yoon wi bàyyeekoo Sibassor jaar Diya jàpp fi nga xamante ne moom moo di commune bu Ndiébel. Moom Mansour Faye waxoon ne dinañ ko ñuulal lu yàggatul dara, waaye booba léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ñu ngi koy xaar. Loole nag date bi nga xamante ne joxe woon na ko ci sax passé na ci diir bu yàgg yàgg. Tamsir Gueye di meeru commune bi daal di fàttali kilifa yi li nga xamante ne moom moo di digge yi ñu waxoon ci yoon bi ni mel.
Instant bi moom, état route non seulement dafa am ay impact sur l'économie, mais aussi sur la santé. Am na impact négatif sur la santé parce que actuellement poussière beeg yooyu ak chinois yi nga xam ne actuellement donc ñoo ñooy tabax autoroute à péage bi, plus oto yi dañuy bëri, moo tax na poussière bi day bëri et que population bi sax récemment rek ñun génn nañ fi di manifester wu pour que vraiment ñu jëm ko bitumer. War na tax bon autorité yi gaawal mbir mi. Bi président ñëwee ci conseil présidentiel bi, évoqué na ko bo c'est programmé en 2024, waaye ñun dañoo bëgg ñu baral affaire bi parce que c'est une route qui date de plus de 30 ans.
Ñu ngi lancer appel le ministre Mansour Faye et dans les plus brefs délais ñu mën a démarrer donc ces travaux là.
Moom meeru Dya nag dikkaat na ci koom-koom bi nga xamante ne yoon wi ni mel mu ngi koy indil commune bi, waaye nag nee na bu fekkente ne def nañ ci li nga xamante ne moom moo di goudron, dina gën a tax loolee daal di yokku.
Te yoon woowu day am njëriñ parce que day booster l'économie donc des trois communes. Vraiment population bi soxla nañ ko, les maires soxla nañ ko, ñu ngi koy jooytuwaat encore les autorités, en commençant par le président de la République. Et je pense quand même que bu ñu demee ba am financement bi, la des rek mooy ay procédures war nañ ci mën a gaaw pour soulager souffrance population bi. C'est un budget estimé de 1 milliard 500 la ñu waxoon ne moom moo koy liggéey, kon li des rek mooy démarrer liggéey bi.
Meeru commune Dya fàttali lu ni mel ci final bu mu doon amal ci goxam. Responsable politique yu bare bari dañu ko see wuy si woon, bokk na ci coordonnateur maire département yu Kaolack, ministre conseil bile di Mouhamed Ndiaye Rahma, Pape Demba Bitèye directeur général bu Sénélec ak meeru Ndiébel di Dambey Ba.
Ñoom ñooñu ñëpp, Cheikh Tidiane Diagne, fekkee nañu ba ñuy daloo stade bu bees ba mu jagleel ndaw yi nekk foofee ca Dya, mu def ci rek lu tolloo ko 50 million muy pàcc bu njëkk ba. Yéene ji nag mooy méngale ko ak jamono. Tamsir Gueye ma ngay tontu ay laajam moom Cheikh Tidiane Diagne.
Ñu ñëwoon day amoon mbégte def inauguration stade municipal bu Dya. Mu nekkoon mbébét boo xamante ni mën naa ne pendant plus de 20 ans la jeunesse de la commune de Dya dañ ko doon sakku. Ah, xëy na mu jafe woon lool. Ñun nag bi Yàlla defee ba ñu toog ci commune bi en 2022, jeunesse dafa bokk suñu priorité, parce que man dama ne bu nekkee falu naa maire commune bu Dya, ñaari acteur ñoo fal, mooy la jeunesse waaye aussi les femmes. Kon nag bu ma ñëwee, xale yi gunge ma ba ma toog, seen bëgg-bëgg war naa ko def priorité. Loolu moo tax bi ñëwee rek ñu def priorité réalisation stade municipal bi. Yàlla ci kattanam aussi jàppale ñu, parce que jàpp naa nit lu mu sumb eggal ko rek kattanu Yàlla la ko. Donc Yàlla may ñu en moins de 2 ans ñu entamé ko, parce que yéen ngi rappelé wu final daaw bu ñu koy def lañ defoon pose première pierre avec le premier ministre Mamadou Ndiaye Rahma. Yàlla mayaat ñu, alhamdulilah, bi ñuy defaat deuxième finale bi, ñu defaat maintenant inauguration bi.
Mën neen xam coût stade bi?
Waaw, coût stade bi donc, waaw, vraiment liggéey bi ñu ko estimé donc war na egg maintenant ci 50 millions pour la première phase, mais première phase bi rek la, parce que des na maintenant tribune bi, des na gazon bi, des na aussi projecteurs yi. Parce que li ñu bëgg ñun, bu ñu paree à la fin du projet, dañoo bëgg mu nekk un stade moderne bu ay match international ñu ko fay jouer. Pourquoi même sax ay match am Kaolack ñu ñëw jouer si ko fii quoi. Loolu tax donc lii première phase bi la woon, mais dinañ entamer xam naa ci budget 2024 bi, j'espère bien, tribune bi, et peut-être avec ñu ngi xool ay partenaires aussi yu ñu gunge pour ñu mën a boucler financement bi. Waaye daal bu ñu paree daal, lépp lu stade di am donc stade dina ko am.
Mi ngi noonu mu nekkoon nag maire bu Dya di Tamsir Gueye, président zone 6 bu Dya di Moussa Faye moom la ñuy dalal. Lan ngay yëg jamono ji?
Mbégte la, mbégte la ci commune bi, mbégte la pour jeunesse bi, mbégte la pour képp koo xam ne ni def nga sport au niveau de la commune. Mbégte la sax si ñi nga xam ne ni defuñ sport, mbégte la au niveau du département de même temps que au niveau de la région, parce que stade boo seetloo au niveau de la région dañ ko fi tumuranke ak ren ni Kaolack football nii nawetaan à cause de la reconstruction de l' stade Lamine Gueye. Donc buñ fi defee infrastructure bu mel nii, bu rafetee nii, dañ ciy sant Yàlla, dañ ciy remercier le DAGE, monsieur le maire. Waaw, liñ ciy wax monsieur le maire mooy vraiment on est satisfait de la réalisation, kontaan nañ bu baax wax dëgg ak Yàlla, parce que tamit PSE bi mënoon nañ fi ñëw mu jël ko yóbbu ko feneen, bañ ko yóbbu si la jeunesse, mais Yàlla dimbale na ko ba xam na ne foofu la mbir mi nekk, mu yóbbu ko fi ñoom, kon sant Yàlla la.
Moussa Faye. Ñeneen ñu yëg mbégte mooy askanu Sam, gannaaw bi nga xamee ne rek njiital conseil départemental bu Kaolack doon itam njiital Kaolack Nouvelle Vision jox na leen li nga xam ne rek moom mooy ambulance 15 million. Li ub boppam nag jamono ji mooy na muy def rek ba Sam dàq ci ak Kaolack, tax rek muy sàkku ci doomu Kaolack yi nekk fii ci biir réew mi ak ca bitim réew ñu dugal ci seen loxo. Ahmed Youssouf Bengelloune ak Serigne Gueye.
Gërëm, sant Yàlla, nangul dogalam bi mu fi wàcc léegi nii, waaye di ko sant ci bu mu ñu jàppale ba bu ñu jëlee promesse ne Saam dinañ ko jox ambulance, ginnaaw ñoom buñ ko sàkkoo ci ñun, Yàlla may ñu jëmmal suñu promesse boobu noonu. Tey jii nii ñu joxe ambulance bii nii, mu nekk ambulance médicalisée bu baax a baax. Donc ñu ngi koy sant bu baax. Mais gannaaw loolu tey nag, ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu ñu dimbalee ñu joxe ambulance bi, ginnaaw bu ñu ko promettre ba pare, dama leen wax rek lii sama yéene la.
Ci Saam lu ëpp lii sax yéene naa ko ci Saam. Lii dafa nekk benn action bu ñëw dolleeku ci lu ñuy def Saam, wér-gu-yaram, ci éducation ak ci autonomisation des femmes. Waa Saam, du ma tàqali ko yéen mukk tant que ndox mii nga xam ne moo ñu gën a sonal te dindiwuñu ko fi, incha Allahu rabbi. Di wax rek ne Cheikh, ñu ngi leen di jox ambulance bi pour ngeen gën a góorgóorlu ci taxawaay ba ngeen am ci askan wi. Ambulance bi, comme ni ko docteur waxee, ñu ngi leen ñaan ngeen sàmm ko, waaye tamit ñoo ngi def appel bépp doomu Kaolack ak doomu Saam. Maa ngi leen wax ne développement ab dëkk dépendre rek ci autorité yi, ñëpp ci jàpp. Moo tax diaspora Saam, diaspora Kaolack, maa ngi leen ñaan comme ni ko waa Fuuta di defee. Fuuta soo fa demee, classe yi, hôpitaux yi, waa dëkk bi ñoo ko de, xaaruñ dara ci état. Lu tax ñun waa Saalum duñ def loolu? Maa ngi leen di ñaan ngeen am taxawaay boobu. Maa ngi woo képp kuy doomu Saalum mu ñëw ñu ànd defar suñu dëkk bi, ànd taxaw suñu askan. Waa Saam, waa coordonnateur, les militantes, maa ngi leen sant di leen gërëm. Am na ñu fi wax sànq ne wàccoo naa ak waa Saam, wàccoo gu ma ak waa Saam de. Man ak yéen ba ngeen nekk quartier bi dàq ci Kaolack, quartier bi dàq ci Sénégal, incha Allah rabbi.
Ahmed Youssouf Bengeloun ci wetam nag docteur Niane Seck, moom itam ñaax na rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk poste de santé boobu ngir ñu fonk li nga xam ne rek moom mooy ambulance bi, waaye itam sàmm ko, gërëm leen. Moom docteur Niane Seck moo fa teewaloon directrice régionale de la santé bu Kaolack. Ñu teewlu ko Serigne Gueye.
Di am mbégte ñëw teew ci lii ci turu docteur Aïchatou Bari Diouf, nekk directrice régionale de la santé de Kaolack. Lii nag du bulet ñu ñëw fii ci Saam wala ci cérémonie bu mel nii nga xam ne honorable député moom moo ko waral. Defe naa bu ma fàttalikoo fii ci poste bi rek, yaakaar naa bi mooy sama quatrième fois ma fiy ñëw ci cérémonie yu mel nii, ci consultation gratuite, ci don d'appareil d'échographie, ci réhabilitation poste de santé bi yëpp dugal na ci loxoom. Waaye aujourd'hui on a atteint le sommet. Donc président, ñu lay gërëm bu baax di la sant, parce que vous venez contribuer au renforcement du système de santé au niveau de Kaolack, parce que donner une ambulance d'une valeur de 15 millions, c'est pas une chose aisée. Donc loolu say pexe la, say moyens nga utiliser pour defal ko poste santé bu Saam. Boo ko defalee poste santé bu Saam, mun nañ wax ne defal nga ko commune de Kaolack yëpp, defal nga ko district sanitaire de Kaolack, parce que ambulance bi ñëpp a koy jëriñoo, du waa Saam rek ñoom ñoo koy bokk. Donc ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Li nga def lu rëy la. Ñun li nga xam ne moo ñu war mooy dañuy ñaax ñi nga xam ne ñoom nga ko jox, ñuy les bénéficiaires principaux, muy waa poste santé bu Saam, que ambulance bi ñu mun ko utiliser, entretenir ko ba nga xam ne durée de vie bi mu war a am dina ko mën a am, ndax mun a jëriñ askan bi. Waaye loolu nag am nañ ci yaakaar lool, parce que équipe bi fi nekk, Pape Mokhtar Thiaw jiite ko, ànd ci ak madame Diouf, ñoo xam ne liggéey bu am solo la ñuy liggéey. Ñu nekk poste boo xam ne poste santé de référence la ci biir Kaolack, district sanitaire de Kaolack, waaye ci biir région de Kaolack. Mais seen liggéey mënul woon mot tant que askan bi gungewuñ leen, te askan bi ils sont représentés par le CDS, suñu rak Cheikh Tidiane Sarr nekk di ci liggéey liggéey bu am solo, ànd koog ñëpp waa population Sam bi ñu gunge poste santé bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Mi ngi noonu, président Serigne Mboup doon it njiital bokk moomeelu Kaolack, moom it daal di nay tabb ay délégué teg leen ca marché ba. Seen ak mandat nag nar a toll ci 6 weer. El Hadji Mbacke Thiam bokk ca ñu toftal ci kawam, yore wàllug marché, ma nga ñëwaat rek ci solos ndaje ma.
Solo daje bi mooy li nga xam ne mooy li waa maire bi seq waa marché Kaolack, ki nga xam ne mooy président Serigne Mboup di maire Kaolack. Yàlla dogal ko mu am lu mu bëggoon di ko nisër booba ak léegi, Yàlla dogal ba di ko door a sottal tey, muy nommé ay délégués yi nga xam ne ñoo ne ci marché bi. Loolu nag moo ñu fi dajale woon. Yàlla dogal na ñi convoqué woon ñëpp ñëw nañ ci jàmm, nommé nañ ñi war a nommé ñëpp ci jàmm, waxtaan nañ ak ñoom, wax leen li nga xam ne loolu moo leen warloo ci marché bi. Dañ ko def loo xam ne ni dans un premier temps 6 mois lañ koy def, parce que mbir bu fekkee da nga ciy door a dugg soobu ci, dafay am durée boo xam ne nii da nga koy déterminer. 6 mois yi bu jeexee te ñu gis ni ñoom ñi fi nekkoon ñëpp, ku ci ne sa liggéey macha Allah rafet na, jaar na fu ñu ko bëggee, dañ leen renouveler nga continuer. Bu ñu Yàlla dogalee bu ñu demee ba 6 mois yi jeexit, bu amee benn retouche bu ñu ci war a def wala benn changement bu ñu ci war a def wala lenn luñ ci war a xoolaat, ñu war ñu xalaataat ko ci, ñu yokk ko ci. Waaye fii ñu toll daal di wax ak yéen, 6 mois lañ leen jox. Ku ci nekk arrêté bi ñu la defal ak badge bi ñu la takkal jox na la prérogative yoo xam ne nekk nga ci biir marché bi, gox ba nga nekk, quartier ba nga nekk, ñi nga fa nekkal, lu fa waay soxla mbaa lu fa waay bëgg a def, ñëw waxtaan ceeg yow, nga jàppale ko ca ba loola mën a nekk. Su fekkee tëna ko, mu ànd ak yow dem délégué principal bi nga xam ne moo leen jiite, ñoom ñëpp ngeen bokkul liggéey loolu, te yaakaar naa ne loolu du mën a jafe bu neexee Yàlla.
El Hadj Mbacke Thiam, délégué principal boobu sax nag Pape Fall lay wuyoo, nee na nag xeexam bu njëkk mi ngi ko jëmale rek ci marché Medina Baye, fexe ba commerçant yi yëpp jote ci seen ak place, waaye itam defar li nga xam ne rek moom mooy canal yi, daal di ci def li nga xam ne moom mooy daal set setal marché ba, jooyanti ko ba mu yaatu. Nee na kontaan na.
Kontaan nañ di sant monsieur le maire, di ko gërëm, di ko ñaanal, ndax liggéey bi métti woon na depuis mu toogee ba tey. Yaakaar naa ne chaque jour daanaka mu ñëw marché. Te lii la bëggoon rek, Yàlla doo ko dogal tey. Ci marché bi nag mooy moom ñëpp laa bëgg a dajale, jubale ñëpp, ndax ñëpp ñun ñoo bokk marché bi, ñoo bokk di xëyandoo, ñoo bokk di wàccandoo. Bu soob Yàlla dinaa leen dajale ñoom ñëpp, waxtaan ak ñoom, ñu ànd nekk benn, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Du yomb, waaye nag bu ci ñëpp jàppee rek mu yomb, ndax maa ngi 33 délégués yu nekk sama ginnaaw. Bu ci ñëpp jàppee rek, bu soob Yàlla dana yomb. Te yaakaar naa ne ñoom dañ ci jàpp, te am na ku ma jaar ak ñoom, xam naa leen bu baax a baax. Canal yi mooy sama première mission, moom laa bëgg a reyante, ñu jéem a ut ay dal, nettoyer canal yi, bu ñu ko mënee gasaat sax ñu gasaat. Mooy sama première mission. Bi ci des mooy marché Mérina. Dinaa ko tàmbalee xeex, ñu jox leen seen i place, parce que marché Mérina yàgg na 10 at ak nangam ñu tëj marché bi, kenn mënut a comprendre rien. Man mënu ma xam loolu. Moyen de moom même bu jàpp ne wul moom danañ ci jéem luñ suñu kàttan, te yaakaar naa maire waxtaan naa ak moom, mais nee na ma bu soob Yàlla lu ngeen bëgg yéen waa marché, bu soob Yàlla maa ngi taxaw seen ginnaaw. Waaye li ñu mën a xaar tàmbali nañ ko, mooy agent sécurité yaa ngi nii, tàmbali nañ liggéey bi, yàggul nag, 3 fan 4 fan lañ tàmbali, mais gis nga li ñu tàmbali benn par benn lañ koy jël, yëkkati ñu ci kaw télé bi yëpp, topp ñu ci ruq bi, yëkkati leen, utal leen ay chute, ñu ñoom ñu dem nekk fa, yeneen kii ñu réglé ko biir marché bi. Kii danañu dugg waxtaan ak nit ñi, kenn ku nekk topp la nga mën a topp ba marché bi yaatu, ñëpp ne nekk ci jàmm.
Mi ngi noonu, dañuy fekki rek waa Touba ca kanam fële ca dëkk bu sell ba. 7 at ba mu sosoo ak léegi, lu ëpp 10 milliards daal dinañ koy dajale, waaye nag ba tey jii nee nañu fa ñu bëgg a àgg àgg guñ fa. Mamadou Moustapha Mbaye.
7 at bi ñu ko sampee léegi, Touba ca kanam dajale koppar yu takku takku, waaye liggéey ay liggéey yu am solo. Abdou Fatah Gueye, président sortant.
Touba ca kanam ba mu tàmbaleeg léegi 2017 ba tey jii, li mu dajale ci koppar mi ngi ci 10 milliards 675 millions 710 mille 916, 10 milliards ak 700 millions ak 75 yu teg 140 ak weccet. Loolu la Touba ca kanam amagun ba mu tàmbalee ak léegi. Koppar yooyu nga xam ne moom la Touba ca kanam dajaleegum booba ak léegi, def ci liggéey yi nga xam ne ñëpp mën nañ koo seede. Bu dajaloo tey day dafa fekk ne suñ borom dañoo defal tawfiq yi ñu am Serigne Touba, suñ borom defal ñu tawfiq yi ñu am kilifa gii di Serigne Abibu ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Waaye suñ borom defal ñu tawfiiqu ñu am soxna yii nga xam ne taktoo nañ doon benn, di ay jàmbaar yoo xam ne kenn wéranteetu ko ci liggéeyal Serigne Touba. Li nga xam ne moom la Touba ca kanam dajale ci 3 at yi toll na ci 5 milliards 646 millions 825 mille 546, 5 milliards ak lu ëpp genn wàll moom lañ dajale ci diirub 3 at yii.
Abdou Fatah Gueye di leeral ne murit yi nga xam ne kon ñu ngi leen doon woo ci liggéey bi, 100 boo jël 8 yi képp ñoo ñëw, te loolee dafa mel ni jaaduwul.
Loolu nag boo ko xoolee dafay tolloo 100 bu ne juróom-ñett yu manqué tuuti la. 100 buñ doon wut, juróom-ñett yu manqué tuuti lañ ci am.
Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Xabaaru faydu bi, faydu bi.
Ñaareelu fanu reportage ba ñu jagleel wàccaayu ka gàmmu ko dëkk bu sell bi di Taïba Niassène, nga neel yamu lambo waaye itam leer ya ca ne. Tey jii soxna Ngone Ndiaye di dalal rek ay boroomi xam-xam, gën na caa fës rek Oustaz Alioune Seck.
15 fan ci weer ak rajab, bu ñu ko waxee, xel daj ganesik àddina Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ba tax na taalibe Baay yi jamono yii di àbb ay kàddu ngir ndokkeel ak a feeñal seenu mbëggeel.
Ñi ngi am mbégte lool, di kontaan lool si xéwal gi nga xam ne ñëwaat na si ñun, muy fàttaliku juddoo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu si Zahir. Ñi àbbulu muqaddam bu mag ba waxoon, borom xam-xam ba, taalibe Baay ba, muy Cheikh Hayni mën na habba haaja fi qalbi kulla shajwin dafini mawlidi Cheikh edde Taïba Niassène.
Waxtaan wu ni mel ñu cey ànd ak Taïba Niassène googee ñu jublu, ana lan la lamboo ci ay ngëneel?
Alioune Seck. Jeqër bi na lépp lu ëmboon sama xol si mbëggeel ak cofeel si ba nga xamante ni mooy juddoog Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te Taïba Niassène. Kon Taïba Niassène googu nag la ñuy jublu ñun ñëpp, dafay fàttaliku fàttaliku goo xamante ni du def lu du dollu suñu xol yi dëgër laay si gëm Yàlla, waaye dollu ñu ay tëbb, dollu ñu ay bëbbuwaay si xam-xam yoo xamante ni dëgg-dëgg su taxutoo nag Taïba ak la fa feeñ ak lañ fay màggal, mën nañ see wéet wala mën nañ see tumuranke. Taïba googu nag Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko waxalal boppam: bi manzilin mubarakin tunziluni wan faxuna jame man qasadani. Si barabu wàcceekaay bu barke nga ma wàccee yow Yàlla. Kon barke dëkk barke, baraba barke lañ jëm. Mun a won fax na nga jëriñ wala Yàlla nga jëriñ una fii si Taïba jame man qasadani, képp koo xam ne jublu na ma fii si Taïba Niassène. Kon ñun fañ jëm xam nañ ko, te ku ñu ko xamal mooy ki tax ñi fay jëm ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Moom Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yu oustaz Alioune Seck, mooy ki tax tey ba foor fooraay bi tax mu nekk ay màngasinu leer ñeel ña koy jublu.
Kon dëgg-dëgg Baye moom nga xam ne tey moo ñu taree dee si niil, comme na ko waykat bi wane. Baye mi nga xam ne moo jël faqi daf ko risaal, moo fal ku maam mos a dégg daal yi. Dëgg-dëgg Baye moom la ñuy fàttaliku si zaahir, ànd ak ne la ma waxoon yoon salaay salaam, maa ngi lay fàttaliku, mosuma laa fàtte. Yaakaar naa mën nañ ko ab wax ko moom, fàttaliku goo xam ne rek la, fàttaliku jàngaleem la, fàttaliku jikkoom yi la, fàttaliku meloom la, fàttaliku dundam la, fàttaliku mbëggeelam yi mu amoon si alquran, si yonent, si njub, si yàlla, si Seexu Tijaan, si mbooleem mbaax. Ñu jàngale war ko ku mel ni man ak keneen ak keneen roy si.
Kon tey baa ngi noonu, ñu jàpp ko 27 ci weer ak janvier gi ñu nekk nii.
Àggaguñ ca soxna Ngoné Ndiaye ren, ay fan yu néew moo dox suñu diggante ak moom. Ba tey nag dañuy jaaree ci buntu bi waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy njëriñ, ngëneel ak leer yi nga xam ne Mame Baye Niass lamboo na ko. Oustaz Alioune Seck di jàngalekat, doon itam coordinateur national kuréel gi di FET benn ba léegi ak soxna Ngoné Ndiaye ren.
Képp koo xam ne rek jug nga ngir moom rek, dëgg-dëgg mën ngaa am lépp loo xam ne rek yaa ngi koy soxla, sa la ngay def, sa la ngay jëm, sa la ngay jublu. Moo tax borom xam-xam ba, woykat ba, taalibeem ba waxoon ne: tabazaqat shamsul fadli inda qawliqina bal inda barhamina muxtaar iqwaani. Mu ne jëntam ngëneel ba fenk na suñ Kawlax ga. Mu ne déedéet, waxuma Kawlax de, bal li fi nekk anta barhamina, si suñ barhama la fenkee. Kawlax si am ngëneel wala muy am leer rek, barhama tax. Moo tax mu ne déedéet, jéggi naa Kawlax, waaye si suñ barhama, barhama man mi nga xam ne moom lañ tànn si maas gi ak si mbokk yëpp, mooy tànneef ga. Kon kooku nag moom loolu la waxoon si Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye waxaatoon na taalibe ne leen: zuuru barhama li waj illaahi niltum irfana ma raqaahi. Zuuru, na ngeen ziyaara barhama, barhama li waj illaahi, ngir jëm yàlla gi rek, ngir yàlla rek nag. Bul si def ut dara, bul si dugal dara, bul si rax dara, ut si yàlla rek. Soo ko utee looy am? Niltum irfana ma raqaahi. Boobaa da ngeen am xam yàlla gu mat sëkk, maarifa bu mat sëkk, ànd ak nag yéeg si pays yàlla yi rek di am raqaawu goo xamante ni kenn du xam foo ko jëlee. Mu ne loolal barham, mu ne loolal barhama fekkoon na barhama moom xaada saytaanu, booba saytaan dana ommat banni zamaani, ñooñ jamono, ila saqaay, jëme leen si taxaadi. Dëgg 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 taxatoon ak barhama ak lim indi ak lim jàngale ak lim juble ak lim wone ak lim def si xol yi, nga xam ne xol yëpp yàqu woon nañ. Xol du defaru lu dul boromam moo ko dëkkee, te borom xol mooy yàlla. Su ko leneen dëkkee rek xol yàqu na. Soo gisee lépp li ngay gis nii rek, parce que xol dafa rafle yàlla. Waaye waa ji mu ne taxatoon ak barahama, saytaane ommat ñu ñun ñëpp, yóbbu ñu si taxee di. Waaye nag barahama moom daf ñoo xommat. Lu mu wax? Fal ummatu xasdi fihimu an asuqahum ila hadrati bari rahim ilahina. Baay Ñas mu ne xeeti yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam, yéene bi mu am si ñoom mooy ommat leen, jëmee leen fan? Si hadara bari rahim ilahina bi nga xamante yàlla moom baax mi nga xam ne moo am yërmande bi. Kon dëgg-dëgg Baay moom la ñuy fàttaliku si zahir, ànd ak ne la ma waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay fàttaliku, mosuma laa fàtte. Yaakaar naa mën nañ ko ab wax ko moom, fàttaliku goo xam ne rek la, fàttaliku jàngaleem la si mbooleem mbaax ak lim ko defee woon ak ni mu ko jëflantee woon. Ñu jàngale war ko ku mel ni man ak keneen ak keneen roy si pour mën a jëfandiku. Dëgg-dëgg kon ñu ngi ndokkeel bépp ndokkeel xalifa bi ak mbooleem kilifaay dëkk bi, waaye ak mbooleem taaliba Baay yi.
Mu nekkoon oustaz Alioune Seck. Dañuy dalalaat beneen oustaz, muy oustaz Pape Mactar Diouf. Moom nag wax na ak soxna Ngoné Ndiaye ren ci njëriñal weeru rajab ak ngëneel yi ca nekk.
Weer wii di weeru rajab dafa am lu ko booleeg Baay. Rajab mooy weer bi nga xam ne dafa beru. Seexul Islam Alaaji Ibrahima Ñas ñëw nekk fardul jaame moom tam wéet ci maqaamam bi. Beneen bi, weeru rajab, julli mii ngi julli mu baax mii, julli mii nga xam ne moom la yonente sallallahu alayhi wasallam wax ne dafay jokkale jaam bi ak boromam. Jokkoo la wax de, jaam bi su bëggee jokkoo yàlla rek na julli. Ci weeru rajab la ñëw. Cheikh Ibrahima mi nga xam ne tam mooy omman nit ñi di leen jokkalee yàlla, ci weer bii la ñëw. Kon ñoom ñaar am na lu leen boole, ndax julli pour jokkale jaam bi la ak yàlla. Cheikh Ibrahima tam ñëw ne man tam damaa ñëw pour jokkale jaam bi ak yàlla. Kon ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy def. Julli mu ngi foor fooraay goo xam ne ci weer bii la ko yàlla wàccee, jox ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca rañaan ga. Pour importance su julli foor na fooraay gu toll ni yàlla bi mu koy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko éegal ba ca asamaan ci pour bëgg jaamam yi bu ñu bëggee jokkoo ak moom, yoon bi ñuy jaar rek pour mën a jokkoo ak moom, mu jaral ko joxu ko Jibril de, ndax alxuraan ju foor ji Jibril la ko jox, moo ko andi. Waaye bu dara desul lu may jokkoo yàlla ak jaam bi niñ koy defee, yàlla moo évité yonent bi ci boppam ba mu egg, mu joxal ko boppam. Kon julli am na solo. Seex al Islam Alaaji Ibrahima Ñas ñëw ne: aw jëndanii xaqan li jabril kasri fa inna nii wakiilu sirri sirri. Yàlla daf maa amal pour ma jàng damm damm bi, parce que man maa yor mbooti mboot yi. Waaw, ajangoone xam nga rajab, kon weer bi am na solo. Waaw, weer bi am na solo ba egg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Anas ibn Malik radiyallahu anhu moo wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna fil jannati nahran yuqaalu lahu rajab, asadu bayaadan min al-labani wa ahla min al-asali, man saama min rajaba yawman saqaahu llahu min zalika an-nahr. Allahu akbar. Dégg nga li wax Anas ibn Malik radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aljanna am na dex
Dex goo xam ne rajab la tudd, rajab mooy weer bi, turandoo ma ngi ca àjjana, dex la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën a weex fuuf soow, lu muy weex weex, géej googu ñu tuddee rajab ca àjjana moo ko gën a leer, waaye moo gën a neex lem. Waaye yonent bi loolu ku ko moom, géej googu wala dex googu ñan ñoo ko moom? Nga xam ne dafa weex tàll tàll ba gën a weex soow ak lu muy weex weex, neex a neex a neex a neex ba gën a neex lem, ñan ñoo ko moom? Mu ne man saama min rajab yawman, képp ko oor ci weeru rajab benn bés kese, saqaahu llahu min zalika nahr, yàlla dana la nandal ci biir dex googu. Waaw, ma ne dex googu sax nag soo ko seetloo boo duggee ci biir sax nag da nga xam ne waa ji ñëw ci rajab dex googu lay nandal gaa yi. Te géej googu lan la? Mooy géeju maarifatu billaahi gi muy nandal nit ñi. Dëgg dëgg dafa méngoo ak lii waa ji wax nii.
Xibaar yi ci Alfayda.
Ñetteelu pàcc bi ñu ngi ko jagleel wàllug yoon. Dañuy dem fële ca tribunal grande instance bu Kaolack waxtaanee àtte yi nga xam ne rek amoon na ca chambre criminelle ba. Bokk na ci booloo def ay ñaawteef, sàcc guddi, yore nganaay, war ab moto. Di li chambre criminelle ba dëggal ci kaw accusé bi di Touba Mbaye ak Serigne Saliou Mbacké Ndiaye. 10 atu kaso la ñu leen daan ci kaw Serigne Saliou Mbacké. Kii di maître El Hadj Malick Diouf moom mooy avocat Serigne Saliou Ndiaye. Ñu teewlu ko ci waxukaayu soxna Ndeye Fatou Cissé.
Bi ñu jàppee Touba Mbaye ay weer ci kanam, léegi bi ñuy recherché Serigne Saliou Mbacké Ndiaye, ci la ñu gis ne dañ ko jàppoon ci beneen affaire te mu ngi nekkoon camp pénal. Ci noonu lañ ko génnee, indi ko police, dégluwaat ko, defaat ko procès verbal d'audition. Juge d'instruction bi inculpé ko. Touba Mbaye nee na bu Serigne Saliou boobu moom ak keneen ko tudd Kéba, ñoom ñoo ko wax ne ñu déposé ko Bongré. Nee na bi mu leen déposé Bongré, ci la ñu dab ñaari jigéen. Donc ñoom ñaar, muy Serigne Saliou ci waxu Touba Mbaye ak keneen kooku mu tuddee Kéba, la ñu wàcc agressé jigéen ñooñu, jël seen xaalis, jël seen téléphone portable. Léegi nag ci yooyu la ñu jàppee donc Serigne Saliou. Moom biñ ko yóbboo ci police, dafa d'accord ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jëf jëf jooju. Waaye bi mu ñëwee ci kanamu juge d'instruction bi, daf ko bañ. Juge d'instruction bi nag ne ko: pourtant yow yaa nangu woon ci kanamu policier yi ne yow bokk nga ci ñi jëf jëf jooju. Ci la ko wax ne wax naa ko, waaye dañ ma dóor, loolu moom moo tax ma wax wax jooju leen. Léegi nag ñun ci suñ li nga xam ne moom mooy suñu lay, dañoo wax ne effectivement maanaam Serigne Saliou Mbacké Ndiaye, liñ koy toppee crime bu flagrant la. Flagrant moom mooy li nga xam ne léegi léegi la xew te dafa jàmp. Te loolu article 45 code de procédure pénale moom moo wax ne su fekkee ne crime flagrant la, ñetti yëf ñoom ñoo koy wone. Benn, dañ laa jàpp bi ngay def affaire bi, bi ngay agressé, foofu lañ la jàppee, wala bi nga ko defee ba pare da ngaa daw, mbambu nit ñi topp la, loolu mooy clameur publique, wala ñu fekk ci yow ay indice, maanaam ay matériel wala ay preuve yuy wone ne yow yaa def wala da ngaa bokk ci ñi def. Amul benn élément ci ñetti ñooñu boo xam ne mën nañu wax ne Serigne Saliou Mbacké Ndiaye bokk na ci. Jàppee wuñ ko fa mbir ma xewee, mbambu nit ñi topp ko. Ñetteel bi, fekkuñu ci moom lenn loo xam ne war naa mën a tax ñu jàpp ne moom bokk na ci ñi jëf jëf jooju. Donc loolu moom moo taxoon ñun ñu jàpp ne donc loolu bokku ci. Te beneen argument boo xam ne mën naa tax ñu jàpp sax ne bokku ci, moom mooy partie civile yi, maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ agressé. Ñoom biñ ñëwee ci kanamu juge bi, dañoo wax ne yëf yi dafa gaaw gaawaay boo xam ne mënuñu woon a xam ñi ko def ñan la. Ñëwaat fii wax leneen ne suma client Serigne Saliou moom moo yoroon jaasi.
Ñu ñëw des ba léegi rek ci avocat bi nga xam ne rek mi ngi ñëwaat ci yenn ci ay éléments yi nga xam ne rek mi ngi ko doon wax ci bërëbu àttekaay ba jëm ci mbiru agression boobee nga xam ne rek mi ngi amoon keroog 17 mars 2019 ca Bongré. Ba léegi ak soxna Ndeye Fatou Cissé.
Wax bu nekk rek dafa waroo ak sa morom. Léegi nag ñu laajoon juge bi ndax wax yu waroo yooyu, muy ci ñi nga xam ne ñoom lañ agressé, muy ci ñi nga xam ne kooku moom moo taqal sama client, ndax tribunal mën na ci jàpp sukkandiku ci wax yu waroo ba jàpp ne sama client moom moo def loolu. Bokk na ci question yi nga xam ne kii woon nañ ko. Waaye bi nga xam ne tribunal retiré wu na pour joxe dogalam, dafa ñëwaat wax ne tribunal jàpp na ne liñ leen ay toppee ñoom ñoo ko def, tëj leen kenn ku nekk 10 at.
Kaso boo xam ne liggéey bum sañu ta bañ moom lay liggéey, ne kenn ki nga xam ne ci moom lañ agressé te mu laajoon pour ñu fay ko ndàmpaay 1 million, tribunal jox na ko ko fay boo xam ne amul xaar. Donc loolu moom mooy dogalu tribunal. Waaw, parquet bi 15 ans réclusion criminelle la requériroon. Tribunal ñëw, donc dafa couper la poire en deux, wax ne ñoom ñaar ñëpp 10 atu kaso boo xam ne liggéey buñ sañ ta bañ, voilà.
Mais sa beneen client muy Daouda Guirassy, ñu ko doon toppee mbirum trafic de drogue jëm ci 10 kilo. Finalement tey dafay ñibbi.
Waaw.
Ngeen soulevé woon ay exception de nullité.
Waaw, exception de nullité moom laa soulevé woon ci dossier boobu, parce que dañoo jàng ci article 311 code des drogues. Moom mooy wax ne su fekkee ne waa ji dañ ko placé sous position de garde à vue, nañu dem seeti code de procédure pénale, te douanier yi dañoo war a conformé wu ci li nga xam ne moom la code de procédure pénale wax. Biñ demee seeti code de procédure pénale nag, gis nañ fa benn article 57 alinéa 2 bu cay wax ne nit ki nga xam ne douanier yi dañ la jàpp wala officier enquêteur yi dañ la jàpp, ci procès verbal bi ñuy bind dañ ci war a bind ne waa ji commencé nañ enquête am bés sàngam wala heure sàngam, ñu ngi ko placé garde à vue heure sàngam bés sàngam, lii ak lii ak lii moom moo tax ñu placé ko garde à vue, heure repos, maanaam biñ ko dégloo ba ci kanam may nañ ko pour mu noppalu diggante heure sàngam ak heure sàngam. Bu enquête bi jeexee, mu ne enquête bi jeex na bés sàngam heure sàngam, heure sàngam lañ koy jël présenté ko procureur. Ñu gis ne loolu yëpp article 57 alinéa 2 wax code de procédure pénale, ñu saytu procès verbalu douanier yi nekku ci, te loolu code de procédure pénale dafa wax ne su fekkee ne nekkul ci procès verbal bi, donc juge bi daf ko war a annuler su fekkee ne soulevé nañ ko. Loolu donc moom lañ soulevé woon. Juge bi bu ñu defee ne demee délibéré dellu siwaat, nee na ñoom gis nañ ne procès verbalu douanier yi respecté wul article 311 code des douanes, respecté wul 57 alinéa 2 code de procédure pénale. Mu wax nag ne dafay annuler procès verbal boobu ak kayit yi nga xam ne ñoom ñoo ci topp yëpp ba tax waa ji taxaw fii nii tey. Donc loolu yëpp buñ ko neenalee, su ko defee waa ji dafay génn.
Ñuy fàttaliku ne Demba Guirassy, sa client met, mooy ki nga xam ne ba ko waa douane bu pont Serigne Bassirou Mbacké en tout cas doon arrêté, moom moo duggoon si.
Waaw, Daouda Guirassy, waaw. Donc biñ ko jàppee dafa daw soobu ci géej bi. Donc douanier yi woo sapeur pompier, ñu ñëw lugat ko, génne ko, ñu soog ko dem auditionné ko.
Mu nekkoon waxtaanu laaj ak tontu bi dox ci diggante maître El Hadj Malick Diouf ak soxna Ndeye Fatou Cissé. Ba tey ca bërëbu àttekaay ba, bu fekkee ni dëggal na la ñuy toppee accusé bi di Cheikh Ibra Fall Niang, ma ñuy toppee ni dafa déggoo ci ab viol, jël ay image yu tegginewul ci ab xale bu jigéen daal di koy wasaare. Moom nag bu moyuwul dina tëdd 10 atu kaso yi nga xam ne parquet bi da ko sàkk woon ci kawam ni ki dëmb. Waaye nag ëllëgam dina ko xam 15 fan ci weer ak février. Yi la mbir ak yeneen daan leen ko toppal ci ndimbalam. Ñu dem ca bitim réew.
Xabaar yi bitim réew.
Xabaaru bitim réew, Aline Badara Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Ndeye Khady Sadio. Xibaari bitim réew yi des koy door ci réew bu Comore, ginnaaw 2 fan yoo xamante ci tàngoon na jër lool foofu ci réew bu Comore ci élection présidentielle yi nga xamante ni génn nañ ko. Ginnaaw bi ni mel nag, kuréel gi di seen yi moom moo di joxe ndogal bi ni mel. Loolu waroon nag kuje gi moom toll si juróom doomu aadama yoo xamante ñoo bokk ci élection présidentielle yi nga xamante mu ngi amoon foofu ca réew bu Comore. Ñoom ñi la nag génnoon doon yëngu-yëngal ni naqar lu baax a baax élection yi nga xamante ni ba jamono ñu toll pënd ba wureegul, ndax jàpp nañu ne élection yi ni mel nag dañ ko war a gàntal. Lii bokk na ci jàmbat bi nga xamante ni moom la ñuy xeex ba jamono ñu toll, ginnaaw bi ñu weesoo élection présidentielle yi foofu ci réew bu Comore. Ba waxtu bi ñu toll nag, ñoom moom lay d'accorduñ benn yoon nii ndam am na ci élection yi ni mel. Seen bëgg-bëgg nag moo di ñu gàntal élection yi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Libéria, ginnaaw bi nga xamante ni kii di George Weah ñàkk na lii di gouvernement ba, tekk ko utu di Joseph Boakai, moom mi na jël élection yi ni mel ci élection présidentielle yi nga xam ne ñu ko amaloon ci 14 ci weeru novembre bi ñu génn. Ginnaaw bi ñu fësalee nag victoire bi ni mel ci 17 ci weeru novembre, kii di président sortant bi di George Weah jot na félicité bu baax a baax, nangu dogal bi ni mel, rax ci dool di ko soññu ngir kat mu wéyal liggéey bi nga xamante ni mu ngi ko dooroon foofu ci réew bu Libéria. Ci noonu nag, ki nga xam moo di njiitu réew bu bees ba di Joseph Boakai jot na def prestation de serment néegi di démb ci altine bi 22 ci weeru janvier foofu sa Monrovia, ci teewaay nag njiitu réew yu bare bari.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu RDC Congo, ginnaaw bi nga xamante ni.
Kii di Félix Tshisekedi jëlaat na mandat bu beesam bi ni mel la mënuy wax ne mooy ñaareelu mandat. Li ni mel na officialisé nañ ko ginnaaw bi nga xamante ne sampaat nañ ko foofu ci réew bu RDC Congo. Moom njiitu réew ma nag di Félix Tshisekedi, bëgg-bëgg mbokk na ci nag ñu respecté yi doxalin bi nga xamante ni moom la bëgg foofu ci réew bu RDC Congo ci diiru 5 at yi nga xam moo nekkaat njiitu réew mi. Bokk na ci nag xeex ak li nga xamante mooy wàllum chômage, man wàllum liggéey bi nga xamante ni doon na lu jafe loolu foofu ci réew bu RDC Congo, àddu ci wàllum ndaw ñi, wàllum jigéen ñi, wante tamit cohésion nationale bi nga xamante ni war na am ak ñàkkum kaaraange nga xamante ni nga koy faral di nemmeeku foofu ci réew bu RDC Congo. Li ni mel la doon na loo xamante ni nag jamono tollu mébétam la ngir kat mën a wéyal liggéey bi nga xamante dooroon na ko ca réew bu RDC Congo ci ñaareelu mandaam bu yees bile.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ca réew bu Chine. Ginnaaw yëngatu yëngatu suuf yi nga xamante ni meeku nañ ko fa, lu tolloo ko 47 doomu aadama ba tey mënuñ leen tëggat. Jëy bi ni mel la mu ngi am liggéey di démb ci altine gi lee ci yëngatu yëngatu suuf bi nga xam ne meeku nañ ko foofu ca sud ouest bu réew bu Chine, ca province bii di Yunnan. Ginnaaw xibaar bi nga xamante ni way bërëbu taskat xibaar yi nekk foofu ci réew bu Chine jot nañ ko fësal ci télévision nationale bi nekk foofu ca réew bu Chine, li tolloo nag juróom-ñett doomu aadama jot na ñàkk seen bakkan, ay doomu aadama yu bëri bëri ñu jot leen évacuer ngir kat ñu mën a mucc ci jëy bi nga xamante ni mu ngi am foofu ci réew bu Chine, mooy yëngatu yëngatu suuf bi nga xamante ni nemmeeku nañ fa nga di démb ci altine gi lii. Wante yàqu-yàqu te nag mu foo ko natt wees na ko foofu ci réew bu Chine, rawatina ca sud ouest ba.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la, Ndeye Khady Sadio. Fii lañ yemandi ci xibaar bitim réew yi. Cant ak ngërëm ñeneen la, xanaa dina ñaan kenn lay jàmm ba fet, incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Ndeye Khady, maa ngi lay fay. Tey nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak CAN bi nag. Côte d'Ivoire bi nga xam te ni moo dalal xew-xew bi, leen dong mën a tax mu mën a qualifié mooy Cameroun bañ a dóor ak Gambie, Maroc dóor Zambie. Loolu dong mooy condition yi tax ñii di waa Côte d'Ivoire mën a génn ci ñaareelu wërngël bi. Ñu wax ci jogante dem yi nag, Guinée Bissau bi nga xamante ni Nigéria da ko daan 1 bal ci 0. Guinée Équatoriale daal di toroxal Côte d'Ivoire 4 bal ci 0. Cap-Vert ak Égypte, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Mozambique ak Ghana, ku nekk ñaari but nga dugal sa morom. Tey ji nag bu 5 waxtu jote des na ko xaarani Gambie ak Cameroun. Ci beneen jogante bi nag, Guinée di laale ak Sénégal. Sénégal bu dóoree dafay jël li nga xam te ne moom mooy bopp bu njëkk bi ci classement bi. Taskatu xibaar yi nekk foofu ca Côte d'Ivoire.
Sénégal fi mu ne nii ñi ngi ci Coupe d'Afrique bi. Man gis naa équipe boo xam ne équipe bu sereine la, équipe bu jouer ak maturité ak expérience. Premier match bi ak Gambie, boo xoolee Sénégal ni mu géré match bi, nga xam ne équipe bu am vécu la, bu xam lan mooy Coupe d'Afrique des Nations, et ça c'est important. Et puis man li ma gën a neex ci équipe bi mooy dafa am interchangeabilité. Donc tey bu amee joueur bu blessé wala mu forfait, keneen ku ñëw tamit da ngay def lu mel ni li kii absenté defoon wala nga def lu ko ëpp. En plus de la contenu bi gis naa dafa amélioré wu aussi quoi dans le jeu. Bii ñuy dugal ay action placée la, dañuy jël bal bi paasante ko, yóbbu ko ba fi mu war a àgg, ñu dugal ay but. Ça c'est important. Jàpp naa ni Sénégal franchir na un cap ci côté boobu. Dañuy ñaan rek mu continuer parce que fi ñu jëm moom moo gën a metti, te Sénégal dañ koy xaar ci compétition bi ndax champion d'Afrique en titre la.
Bu 8 waxtu jotee nag, Mauritanie mooy laale ak Algérie. Ci beneen jogante bi, Angola di laale ak Burkina Faso. Ñu wax fukkeelu bëccëg national 1 ak léegi démb, Olympique bu Ziguinchor dafa daan Don Bosco 1 bal ci 0. Kayor Foot dafa tëw ak Gazelle bu Kédougou, ndam demul ndam dikkul. Ci beneen poule bi nag, Africa Foot dafa daan Yëgo 1 bal ci 0. Avenir bu Dakar ak AS Saloum, ndam demul ndam dikkul. Ca denuk Europe, 20eelu bëccëg bekk benn ca Premier League, diggante Brighton ak Wolverhampton, ndam demul ndam dikkul. 20eelu bëccëg bekk benn ca Liga espagnole, Grenade Atlético Madrid moo ko fekki daan ko 1 bal ci 0. Super Coupe d'Italie final bi nag, Inter Milan moo ko jël ci kanamu Naples 1 bal ci 0. Tey nag League Cup la, demi-finale retour bi diggante Chelsea ak Middlesbrough bu 8 waxtu jotee. Coupe du Roi quart de finale, Celta Vigo de laale Real Sociedad bu 8 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ma ngoog day xadi gannaaw ba la ñaari lekk daa yu jàmm li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Ci yéenekaay yi, El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal.
Laan
Laan bikum. Abdoulaye Wade fa sàkk ñu tas Conseil constitutionnel. Allah le peuple yéen kaay moo ñu ko xamal. Abdoulaye Wade fa mer ba futtu ci doomam ji Karim Wade bi ñu rocci na ko doo bokk ci wote 2024 yi, te lu ji njaaga Conseil constitutionnel mooy njaag. Coalition Karim 2024 ñoom it fa ñoo mer ba futtu, ba tax ña ngay sàkku li ñuy wax résistance, taxaw bañ nooteel. Critique yéen kaay moo ñu ko xamal. Yemuñu fa de, ñoom it fa ñoo sàkku ñu tas Conseil constitutionnel gi nga xam ne li mu def ànduñu ci, sàkku tamit Karim Wade ñib siwaat ci réew mi ni mu gën a gaawee. Le mandat yéen kaay ne coup d'état électoral moom lañ ko jàppee ñoom waa PDS yi. L'évidence yéen kaay ne wote 2024 yi kay ndeysaan Karim Wade mooy ki ci gën a perte, ndax ñaari nationalité mi fa ñoo wax ne moo ko sànk. Cheikh Mbacke Dolli na leen hëy bu ñu kenn rey Karim Wade, li tax bokkul ci wote yi moo ko def boppam. Vox Populi na Cheikh Mbacke Dolli kay fa attaqué Karim Wade, candidat PDS bi. Yaw seetal ca leese ko yéen kaay, Cheikh Mbacke Dolli fa wax ne Karim Wade man waxoon naa ko na ko sa nationalité française bii delloo ko, te faa bëgg nga takk jabar sénégalaise boole ci jàng olof di ko làkk. Waaye xam nga lu ma tontu? Nee na man faa raciste. Ca Source A nee na bi ma ko waxee sax takkal sénégalaise faalewut ma, fa dem takk ab tubaab bu jigéen ba pare fa ko doon nëbbu sax. Source A ne neexut ba neexut, waaye Cheikh Mbacke Dolli mii xamul lu mu bàyyil da Karim Wade, fa koo dugg attaqué ne li ko dal moo ko teg boppam. Enquête yéen kaay ne loolu dal Karim Wade nag, ñàkk bokkam ci wote yi fa mel ni sensu Idrissa Seck la. Yaw seetal libéraux yi fi mu toll ni Idrissa Seck militant Karim Wade yi mën nañoo dem ci moom. Turbine yéen kaay na ko ak lu mu ci mënti doon, Conseil constitutionnel bi nga xam ne moo wax na Karim Wade munoo bokk ci wote yi, fi mu toll ni Conseil constitutionnel gëdd gi mu amoon, cër biñ ko joxoon, fi mu toll ni fa gàlla góose presque fa dëñ. L'Observateur ne waaye PDS tamit ñàkk bokki Karim Wade gii mbaa du tax PDS doxee fi dee complètement, ak li ñu doon pexe yépp mujj ñoo bokk ci wote yi. Moo tax ña ngay woote xeex bañ nooteel, nee nañ militant yépp nañ jóg taxaw, fa ñoo fas yéene ñàkkante gaañi. Wal fajër yéen kaay ne PDS kay seen xeex bi dàquñ sax kalaame ci yoon ëtt attekaay bu CEDEAO, ay recours moom la Karim Wade nar a dugal lépp ngir ñu bàyyi ko mu bokk. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Ousmane Sonko ñamu tànnoon ngir ñu nekk candidat ñoom ñett ñëpp jàll nañ, waaye coow juddu na fa de. Ah, Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy, léegi kan moo war a jiitu? Bés bi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Quotidien na ko faala ci yokkal guerre ñàkkante moo am sa seen diggante ñoom ñett ñooñu, muy Bassirou Diomaye, Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye. Waaye fa ñoo seetlu nag ne parti Pastef boobu ñoom Diomaye leen jublu, te Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ñoom it seen profil baax na. Kuréel gi ñuy wax LACOS di ay parti politique yuy jàppale Ousmane Sonko mel ni kuy tontu yéen a kaay yi ni mel na leen hëy gis nga yéen ñii fa mel ni daal fa ngeen a bëgg a jaxase, bëgg a créer problème foo xam ne problème amut fa. Faa bëgg ngeen xam leen Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye moom la tànn ngir mu continuer projet bi. Kon patriote yépp Pastef Diomaye Faye mooy seen candidat, mooy seen nit, moo ŋàbb programme bi te bokk ci biir parti bi. Loolu danañ ko yemale kenn. Info yéen a kaay ne man sax faa gis ne Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy fa ñoo war a deltu ginnaaw nekk ca gannaaw Diomaye Faye, maanaam bàyyi seen candidat yi ne bokkatuñ. Li tax mooy comme Bassirou Diomaye Faye bokk na, Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye duñ am dara di patriote duñ leen woteel, kon fa ñoo war a dem rangé wu. Yéen a kaay bi ne Benn Bokk Yaakaar nag ak ay candidat yu bari ñoom fa ñoo nar a am problème ci am ku leen jàppale ci opposition bi. Ba tax yéen a kaay bi ne fi mu toll nii alliance yi gaa ñi tàmbale nañ koo dox diggante parti ak coalition yi. Direct News yéen a kaay moom fa xëy di laajte ne waa Mame Mbaye Niang moom ni muy attaqué Amadou Ba wane carrément na ànduma ak moom, duma ko jàppale, te moom kilifam Macky Sall moo tànn Amadou Ba. Waa léegi xanaa moom li kilifam tànn doyut ko wala boog faam lu nekk ci suuf? Le Quotidien yéen a kaay na ko gis nga Benn Bokk Yaakaar googu sax fa ñoo tiit lool ci Aly Ngouille Ndiaye ak Habib Sy, fa ñu ragal ñu sonal leen ci wote yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne kuréel gi ñuy wax Human Rights Watch fa tiiñal njiitiram Macky Sall ak nguuram gi ne Sénégal daal àq ak yelleefu doomu aadama njiitiram Macky Sall ak ñi mu àndal fañ koo salfaañe, respecté wuñ ko. Ba tax Aïssata Tall Sall jëwrin fa dem ba ca daluwaayu mbootaayu xeet ya na leen hëy ñii li ñu wax nii ci seen rapport bi dara du ci dëgg. Njiitiram Macky Sall fa respecté àq ak yelleefu doomu aadama, nguuram gi tamit fañ ko respecté. Ma ngi ko waxee ca L'Observateur. Seydi Gassama ci Sud Quotidien mel ni ko naan ko yéen seen bilan njiitiram Macky Sall àq ak yelleefu doomu aadama yi Sénégal gii fa ngeen koo salfaañe, looloy dëgg. Réew mi yéen a kaay na waaye Aïssata Tall Sall tamit kàddu yam yëkkati fële kàddu yu dëgër la. 24 heures yéen a kaay na ko waaye lii dëgg mooy àq ak yelleefu doomu aadama Sénégal gii bëri na ñoo xam ne fañ koo salfaane, fañ leen di jaay doole, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, looloy dëgg. Sud Quotidien moom it fa xëy àddu ci tolluwaay àq ak yelleefu doomu aadama ci biir Sénégal bi nga xam ne Human Rights Watch fa wax na fañ koo respecté wul. Te moo yéen a kaay dëggal ko ne gaañi kay fa ñoo andi ay firnde ci ni ñuy salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal anam gu jéggi dayoo. Maître Aïssata Tall Sall nag fa sol robu avocat am ba défendre njiitiram Macky Sall ak nguuram. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne tey ci talaata ji bu 5 waxtu jotee ci ngoon ci la Sénégal di bal ak Guinée Conakry. Laas yéen a kaay na fa ñoo bëgg gaynde yi nag am ñetti ndam ci seen poule bi jël paie. Le Soleil yéen a kaay na ko waaye du yomb de, jongante bu nar a tàng ngeen di gis tey. Stade yéen a kaay na ko waaye ñun suñ bëgg-bëgg mooy ndam rek, suñ amee ndam yaa ma sukkuróof la ñuy toog footballé fa suñ huitième de finale. Te ci fàttali gayndey Sénégal yi Guinée Conakry musul leen a dóor ci Coupe d'Afrique. Réew mi yéen a kaay na xeex jàppante bu métti moo doxoon ci diggante journaliste sénégalais ak yu Guinée Conakry yi démb ca conférence de presse ba. Source A ne jongante bii derby la, ñaari réew yi fa ñoo dend, kenn du may sa morom dara.
Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Benn waay bu ñuy wax Abdou Mbay fa jël paaka daas ko ba mu ñaw, daal di rendi faxet Abdou Jaw ba mu faatu ñàkk bakkanam. Allah, yëf yaa nga amee ca seeraas bu Ndakaaru. Turbine yéen kaay ñu ko xamal. Li ci gën a garaaw nag mooy Abdou Mbay li tax mu tëral ñàdd rendi Abdou Jaw du dara lu may mbiru jigéen. Jigéen de moo tax. Aay wax nañ tamit ab bor bu doxoon seen diggante. L'Observateur na ko man defaa dégg ne mbiru téléphone moo tax mu rey ko. Libération ne ak lu mu ci mënti doon, rey gu ñaaw gu soxor gu métti fu ko rendi carrément, paaka la jël comme ku tiim xar. L'Observateur ne waaye moom Abdou Mbaye ma reyee nag teg nañ ko loxo ca wetu Ngeexoox Mbuur. Turbine yéen kaay na gaay fañ ko localisé. Waa ma ne man lii ci film yi laa ko doon gis, waaye musuma xalaat ne sénégalais danañ yegg foofu. Baax na rek su fekkoon ku tër nit rendi ko, buñ la jàppee fañ lay tër rendi la, konoon kenn dootu rendeeti nit, ndax dee kenn bëggut ko. Nañ def li lislaam santaane ak yàlla, te mooy ku rey ci ak tayef fañ laa war a rey.
Jaajëfal leen mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi la référence internationale. Jaajëfal ko bu baax a baax moom Codou Seck, madame Keneme mi nekkoon ci xarale gi. Yéen ñi faree woon ci déglu bi itam, kenn du jàmm dañ leen koy ñaanal li ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.
Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda, v.radioalfayda, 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 v.